Dañ lay bàyyi nga wax sa xalaat ni nga gisee démb arbitre bi bu mu leen wooyee sifflé leen. Combat bi ndax nga ko gisee, li Sa Thiès war a def loolu la waroon def, wala aussi Reug Reug def loolu la waroon def, ban jàngat nga am ci loolu?
Man bi ma njëkkee gis le poids de Reug Reug, j'avais alerté ne d'accorduma ci poids bi Reug Reug yor. Du woon nag wax buy neex, ndax Sénégal dañu bëgg même bu dee boo koy booy wax dëgg.
Kon poids Reug Reug bi.
Baaxul.
Baaxul.
Xam nga Sénégalais, sooy wax dëgg, day bëgg nga laltaayee ko ay fen pour mën ko dégg moom. Mooy li mu bëgg dégg ci wax ji. Mais bu dee da ngay wax dëgg, foog nga sóor ko ci moom mi lay déglu ba boo moytu di nga ko laytaaye ay fen. Te bu ñu bëggee làmb dox.
Mais Reug Reug poids bu mu yor.
Maa ngi ñëw.
Lu mu ci bëgg a def.
Maa ngi Maa ngi ñëw.
gis nañ def nañ ko ci. Waaw.
Pardon, pay père, di nga comprendre lu bari. Le poids de Reug Reug n'arrangeait pas un athlète tel que Oumar Kane Reug Reug. Je m'explique. Reug Reug ci làmbi mbappat yi la déggee daal yi. Mais avec son style. Reug Reug dafa am propre style am bu moom. Reug Reug bu amee doole day ñuul kok. Ba pare na ñàpp. Reug Reug démb, il devait se sentir à l'aise sur son corps. Jàpp ngeen ne que def na li mu war a def ci yaramam, mais man buur d'accord ma. Li may wax nii, wax naa ko 2 mois, un mois.
Mais tey nu père bu Reug Reug songee Sa Thiès yi mu doon def.
Taxul.
Nga yaakaar ni Moomul boppam.
Taxul. Taxul moomul boppam. Reug Reug bu nekkoon ci état normal am, du ma ne du daanu de, mais Sa Thiès aura du mal pour bëre ak moom. Booy Reug Reug, c'est Reug Reug. Ma waxaat ko nga dégg. Reug Reug, c'est Omar Kane Reug Reug.
Dëgg la.
Bul fàtte ne Reug Reug est un champion d'Afrique. Burkina beeg Nigérien yeeg Malien yi ñëw daan ñëw CEDEAO. Il pesait plus de 180 kilos. Reug Reug ñëpp laan defal bagage. Amul Jean, amul Paul.
Mais c'est li ni ko Sénégalais yi seetaanee ak amateurs yi. Dañ ne Reug Reug dafa yàgg ci tànk li nga xamante ni moom mooy Sa Thiès, loolu yoon la.
Li mu bëree, c'était prévisible. Loolu lay bëree. Reug Reug munta woon daan Sa Thiès te jàpp ko.
Mais dama lay daan vite fait boobu, est-ce que yoon la woon?
Déedéet, li mu bëri la bëre. Reug Reug mbër la muy saxal ab xeex.
Déedéet.
Déedéet. Mbër la moo xam ne ci prise lay bëri. Mooy am na benn respect bu extraordinaire ci adversaire bu mu mën a doon.
Est-ce que démb respecté na Sa Thiès?
Li mu bëri la bëre. Round d'observation am na. Ñëw rek dal ci kaw Sa Thiès. Sa Thiès mënoon bëri leneen. Li mu bëri la bëri. Dama ne woon dañ ne ma Sa Thiès yéen défaut, ñaata défaut la am, ma ni 1000.
1000 défauts.
1000 défauts waay. Te démb feeñ na ci bëreem. 1000 défauts mooy benn dé Sa Thiès défaut bi gën a garaaw ci mbër la yor mooy dafa ëppal. Sa Thiès est très très ëppal. Comme il est très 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 brillant en lutte. Mais s'il veut devenir un très grand champion ba dégg roi des arènes, dana metti ci moom trop.
Kon lan nga bëgg a wax foofu, ni muy bëree, agressif bi muy andi?
Non, pas agressif. Sa Thiès day bëgg a tari alif ba yaa ci benn prise. Du deltu gannaaw sur ses actions. Bal di nga tenter benn action baaxul, nga delloo si bëri bi. Ba am buntu. Sa Thiès day dajji buntu. Du ubbi buntu.
Day ñëw fukkate ko bëgg a dugg.
Donc Reug Reug, à 99% ñi xam làmb xamoon nañ ni ci yeeli Sa Thiès la jëm. Mooy day jéem a dugg jël tànk bi, mbaa bu ñu jàppantee déglu mu jàpp am ñaari ngemb dugal bopp bi. Loolu lay bëri, imposer ko dooleem, yëkkati dóor suuf wala mu plaqué la wala mu nangam ak nangam ak nangam. Sa Thiès xamoon na loolu. Mais si Reug Reug était plus mobile que ça, gaawaay bi mu waroon am ci dem sànq Sa Thiès taf taf, bu oyofoon mën na ko.
Mooy yàgg bi may wax rek. Waaw.
Mais ponkal bu jëlee tànk, ki mu jël bu tegee beneen tànk ci ginnaaw day direeku. Forcément.
Te noonu la demee, dafa daw jël tànku Thiès, saa def rotation, teg tànk ci ginnaaw.
Nga xam làmb.
Bi may def émission bërki démb DTV.
Gaa.
Dama ni Reug Reug dana direeku ci diisaay jël Sa Thiès. Te bu ko jëlee, saa da ko yokk ci ginnaaw, te bu ko yokkee dana rëpp. Ne maa ngi avertir les arbitres.
D'accord, bala ñu ñëw ci arbitre bi, première site bi. Sénégalais yu bari ñi ngi naan quatre appuis am na.
Kenn si sàkk.
Ñi ne quatre appuis amul.
Nañu gis non, nañu am benn langage bu véridique. Personne naa werante que quatre appuis am na wala amul.
Reug Reug def na quatre appuis.
Quatre, yow sa aqulaay taala. Non, sa trahi bàmmeel laa wax.
Waaw.
Reug Reug def na quatre appuis wala deful quatre appuis?
Non père, dañuy waxtaan.
Non, je t'ai posé une question. Xam nga, ñun les médias là, des fois, il ne faut pas qu'on apporte le flou ci ñi ñuy seetaan. Nañu oser dire la vérité. Le vrai rôle d'un média, c'est de traiter l'information à sa juste valeur. Mooy amul benn Sénégalais, ba ci Reug Reug moom en personne moom, ak entourage am ak ay supporters am, xam nañ ni que Reug Reug daanu na, def na quatre appuis.
Mais Reug Reug gëmul loolu, père.
Non, écoute-moi.
Parce que nee na loxo beeg tànk bi fekkente wuñ.
Bees bees bi la rek.
Xaadim Ndiaye moom it génn deful trois ak kii.
Bi mu Reug Reug ne pouvait rien dire que ça, mais bu fekkee dañu gëm ni que man ni ma gëmee ni un jour Oumar Kane Reug Reug sera le nouveau roi des arènes, man bu dama ko gëm, c'est ma conviction personnelle.
C'est ça.
Reug Reug dana nekk roi des arènes. Donc nañ ko préparer, ñoom ñu ko wër.
Dëgg la.
Li tax man nañ ko préparer? Nañ ko préparer psychologiquement.
Ci entourage bi.
Mu xam gagné, xam ñàkk.
Dëgg la.
Mu gëm ni que tey mën naa daan comme suba mën nañ ma daan. Reug Reug est un olympien. Chance bi mu am, génération ñu bëri amuñu ko. Parce que il a été champion d'Afrique. Yéeg na ci podium, ñu takkal ko médaille d'or. Reug Reug doit avoir le comportement d'un olympien. Li may wax nii, du neex a dégg, mais moom laay dimbali ak ñu ko wër. Làmb du affaire sama nijaay, sama mag, sama rak, sama doomi bàjjan, sama nangam. Làmb du loolu. Reug Reug a besoin d'un staff. Staff bu professionnel.
Da nga yaakaar staff bi baaxul.
Du ma ko wax, su ma ko waxee, damay naafeq sama pensée, parce que staff boobu ñoo ko jëlee fa mu nekkoon ba indi ko fii.
Mais tey père, boo nekkoon ci staff Reug Reug, est-ce que di nga accord comme ni làmb ji demee nii, est-ce que di nga d'accord que ni dafa def quatre appuis?
Reug Reug su àndoon ak man dem, balaa mu fa jógee ma woo Sa Thiès ne ko yëkkati loxoom. Man buur dafay am lu muy def ci moom, ci lay soog bu demee ba këram, ci lay soog a xam ne que doon na mbër. Mais tey ñi mu àndal semé nañu doute ci bopp bi. Te moom doute bi ñu semé ci bopp bi gëmu ko. Moom au fond de lui, xam na ni que daanu na. Donc day jéem a am beneen deuxième xalaat par rapport ak liñ koy abal. Beneen bi ci des mooy liñ ci wax Moustapha Gueye yëpp, jaru ko, dañ ko tooñ.
Ah.
Oui, Moustapha Gueye n'a fait que dire la vérité. Ahmed Deme est un très grand champion. Il doit du respect à Moustapha Gueye. Ahmed Deme, ni ma ko dégg moo waxee dem, musuma ko dégg moo waxee noonu. Ahmed Deme a toujours été un lutteur très poli, un lutteur très respectueux. Moustapha Gueye chroniqueur la ci làmb. Il a été un très grand champion. Su waxee li mu gis, même boo d'accordul ak moom, am nga yeneen propos yoo war a tenir le genre. Père Pala Diop, ndaanaan lu làmb la. Tey xëj na démb il devait jouer le rôle d'un stabilisateur. Xale yi mën nañu waxee ne jëm ci Moustapha Gueye, moom mu wut nu mu waxee wax ji ba suba leneen luy am.
Loolu rafet na.
Mais j'ai pas aimé sa communication. Ak ñi wër Reug Reug ni ñu waxee, pourquoi ñu bëgg a sippi mbir mi Tafa Gueye? Tafa Gueye li mu wax la buur wax, La ma Samba wax, la ma Demba wax.
Bécaye Mbaye sax génn wax na ko ci kii bi.
Donc loolu moo am.
Quatre appuis am na.
Moo xoolal, boo ma posé la question, day mel ne yow da ngay nax sa bopp. Les images sont là, ñun ñëpp démb ñu ngoon stade. Reug Reug def na quatre appuis, Sa Thiès daan na ko. Na dem liggéeyiwaat beneen combat ngi ñëw. Reug Reug peut battre n'importe qui.
D'accord, ah, ñu bàyyi ne nañ Sa Thiès dafa waroon a yeggal li nga xamante ni moom mooy action.
Waaw, foofu la defee erreur monumentale. Mooy xëj na. Bi Reug Reug defee quatre appuis, mooy li ma la wax ci ëppalu Sa Thiès. Bi nit ñu yuuxoo rek, il a senti ni que daan na. Mais si j'étais lui, damay jeexal action bi, parce que boobu bu ñu fàtte ni Reug Reug était à terre. Ñaari mbir moo doon am: Sa Thiès boof ci kaw mu tëdd, wala mu miimee ko daw takk ko, di ko dóor ay coup ba mu tëdd. Reug Reug a tenté hier même action bi, ci la daanoo, ci la daane. Comme xam nga li ma bëgg a xool.
Comme xam naa ko.
Ci la daanoo.
Ci la
comme ci la daanee. Dama ni woon su ma amee lu muy rectifier ci Reug Reug, mooy amul réaction rapide, nekkul un lutteur bu réactif.
Est-ce que nekkul poids bi moom moo tax?
Déedéet, avant poids bi sax, même ba ci lutte simple, boo ko gënee réactif, da nga koy indil ay jafe-jafe. Donc war na liggéeyaat ci plan boobu. Biñ koy dóor MMA mu daan, waaye jóg gën a gaaw. Donc réaction mooy problème am. Mbër waa daan la. Kenn dàq ko bëri. Ku mën a bëri la. Ku xam yoonu bëri la. Ku làmbe la. Ku saf mbër la. Kuy téye làmb la ci loxoom. Billaahi, barke alxuraan. Mais nañ ko dimbaliwaat.
D'accord, nañ ko dimbaliwaat. Loolu yaakaar naa ne.